Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Bi Sénégal Buzz 221, jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñu ngi leen di kontaanee, ñu ngi amati mbégte beneen yoon, beneen jotaay yu waxtaanee, toppal leen actualité, ñu ci ànd ak yéen, di ci ànd ak koo xam ni dootuñu ko présenté ci rédaction bi, ah, muy suñu doom bàjjan. Yaakaar naa Sénégal yëpp xam nañu digganteem ak ñaari rédaction yi, muy suñu xarit Pawlish Mbaye. Ñu amati mbégte beneen yoon, beneen jotaay di ci ànd ak yow. Pour commencer aussi, ñu ngi am mbégte bu baax a baax si jotaay bi, mais également di la gërëm ci disponibilité bi.
Non, yow man ak yéen amul disponible ba ay waay lañ man ak yéen. Yàlla boole yéen. Man yéen entraînement laa jógee ak sama toile. Xam naa ne succès mi ngi may jàpp nag, tàngaay gi may bëgg a rey congaan. Bu dëgg neexee lii ma sol nii du moment bi. Tàng na te il fait chaud, te des fois nit nee nañ des fois yëf yi dafa dikkal la ba nga nar a rey sa bopp. Lii nit di ko sol ci tàngaay, lii baas la. Boo gaawul émission bi damay dee. Barke da ngeen may ma ndox mu sedd ma naan tuuti, parce que nii ma nekkee nii, barke Seydou, xam naa li ma yëg sama biir. Maa ngi mel ne ku ñuy rewle wala kuy ñaral. Tàng na lool, barke alxuraanu karim. La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wee tongaan, maa ngi mel ne kuy ñaral lii nii.
Moom muñ ko rek yàggatul.
Non, des fois nga muñ ba rey sa bopp. Lii nit ku normal du sol mbuus. Man mbuus laa sol ni toile. Bu dee jeexee ma wala bëgg a jeexee ma tax ma def lii tey laay génn àddina bu soobee suñu borom mu la ko teelu dino wala nga alma tax ma xëpp ko sama yaram. Tàngaay bi musuma gis tàngaay mel ni, j'ai jamais vu. Il fait chaud wallah. Mamma mia.
Très bien. Alors pour commencer Pawlish, dañuy nuyu sa benn xarit, ku ñuy wax Jabel Store. Jabel benn gaan la boo xam ne lépp lu waay bëgg ci téléphone nag, lépp lu aju ci accessoire téléphone, man nga dem fële ci Scat Urbam, en face hôpital américain, foofu la nekk. Ci 30 secondes, lan nga may wax ci ki nga xam ne mooy Jabel, sa xarit?
Nit la bu am sutura la Jabel, nit la bu Yàlla baaxal la, nit la buy dimbali ndaw réew mi. Tey bu chômage téléphone amul, Jabel taxaw na ci baax a baax. Képp ku jaay téléphone ci àddina bii muy Sénégal, Jabel moo lay livré téléphone, di la ko jox, di la ko jaay prix en gros, di am na détail. Doxewu ko, waxewu ko. Téléphone dëgg bu baax kenn du ko sànni. Téléphone boo ko sànnee day toj. Téléphone bu baax lay jaay, jaayul chinois, jaayul menti lool. Jabel téléphone lay jaay. Nee na Pawlish mu ne ma bëgguma lekk àq. Àq dafa rëy, te nit ki ci looy liggéey pour mu am barke doo lekk àq. Te Jabel boo gisee xale yi muy liggéey nga xam ne Jabel di leen teg ci bonne condition, xale yi yaroon nañ, correct nañ. Moom laa gis ci jaaykatu téléphone, boo duggee ci bitigam kaamil la njëkk a tegal pour nga xam ne mu waat dur ci loxoom ne téléphone yi ma lay jaay baax na, am na garantie, am na assurance. Loo bëgg ci téléphone ak de conteneur, loo ci bëgg, détail boo ci bëgg, Jabel moo mën a jox téléphone. Te xale la, soo koy nax da nga koy naxee ci jabaram, dafa bëgg jabaram. Soo koy nax da nga koy naxee ci yaayam, dafa bëgg yaayam. Soo koy naxee da nga koy naxee ci papaam, dafa bëgg papaam. Boo koy nax da nga koy naxee ci wasilaam. Nee na Pawlish moom sama jabar damaa defal lépp ci àddina, damaa jëlee ci lëndëm dugal ma ci leer. Sama jabar oma fayam, du ma tudd tudd jabaram, waaye ku ne xam ne Jabel téléphone, ku ne xam ne ni mel ak jabaram, ku ne xam ne Jabel Store ni mel. Nit ku am yërmande la, nit ku baax la, nit ku humble la, nit ku xam boppam la, nit ku tranquille la. Man billaahi wallaahi wa gis naa nit ku ne kuy jaay téléphone ku mel ne Jabel. Ba pare loo bëgg ci téléphone ci àddina da la koy jox. Mooy livré ñiy jaay téléphone yëpp, te ma sàmba yëgul, ma dem ba yëgul. Des fois bëy lekk ni cambi cambi, loolu xar lekk de nemm, moom dañuy nemm. Kon jaaykatu téléphone yi dañoo war a génne. Kon ni waxee Ndeye Mara dàq fal ci dëkk bi di ko ñaanal, jaaykatu téléphone dañoo war a génne. Jabel Store moo dàq jaay téléphone ci lu leer.
Du jaay chinois, jaay lu menti lool, téléphone lay jaay. Nee na police man xaalis téléphone lañ ma génne te intellectuel la, rakkam di intellectuel mooy Abdou Khadir Jilaani, jàngkat la, ñooñu ñëpp ay jàngkat lañ, waaye baax gi mu baax ak yërmande gi mu am yërmande. Kon Jabel Store na ko Sénégalais bàyyi xel. Ku bëgg téléphone ci état wala ku bëgg téléphone ci banque yi wala ku bëgg téléphone ci société yi, Jabel moo gën a leer ne moo gën a baax la. Des fois nit jaay téléphone te motoru Dubaï la yor wala motoru chinois. Jabel lépp quantité la, lépp original la. Kon dawlee ngeen dem ci Jabel ngeen jënd téléphone gaaw, téléphone yaa ngi fa, lépp a ngi fa, macha Allah.
Alors pour rappel rek, Jabel Store mu ngi nekk fële ci Scat Urbam, en face hôpital américain bi, muy koo xam ne lépp loo xam ne rek soxla nga ko ci téléphone ak accessoire ak téléphone bu mu mënti doon, mën nga ko amee foofu. Alors ñu ñëw ci actualité, Pawlish, jamono jii de coowal Kocc Barma lëmbe na réew mi. Kocc Barma bi nga xamee ni nee nañu site yi nga xamee ni moo doon jël vidéo ci ay sénégalaises, di leen chantage, di leen laaj xaalis, di ko publier, ñenn ñu bari aussi seen vie yàqu ci vidéo yi nga xamee ni Kocc Barma publier na ko. Jàpp biñ ko jàpp de, xanaa kontaan nga ci?
Waaw, mënu ma cee kontaan parce que mën naa xëy suba yore sama vidéo te ala kulli alin moom mënut a dee ci police boobu. Mën naa génn suba génn sama vidéo. Nit looy wax ku yore vidéo ñëpp da ngay xam ni ngay waxee ak moom, parce que ñun ay nit lañ, dem nañ fu ne, dugg nañ fu ne, def nañ lu ne ci àddina. Sama vidéo mën naa génn suba, mën na mer génn sama vidéo.
Non, yoon jàpp na ko, kooku jamono ji moom mënul génne vidéo.
Mënul dee ci police bi, day génn ala kulli alin. Nit kuy génn xamal ni ngay waxee ak moom. Nit ku ne nit la.
Ni ngay waxee ni dafa mel ni da ngaa wóoluwul sa bopp de, Pawlish.
Déggoo man la, nit ku ne nit la. Te dégg naa fu ne la doon dem, fu ne la doon dugg, fu ne la. Te ñun danoo sob ba nekkee ay jeunes, nekk ay xale, xew xew dikkal ñu dem soirée, fu ne la doon fanaan. Tey bu Yàlla defee ba Yàlla may nu njaboot, dañuy toog te ala kulli alin suñu vidéo mën na nekk ci dëkk bi. Moo tax boo ci wax xamal li nga ciy wax. Suba mën na génn, mën na génn, day mën na génn ginnaaw suba wala ginnaawaat suba, am mer lancé say vidéo ci mbedd mi te doo xam ku la ko lancé, doo taxaw ne moom la. Moo tax booy wax ci koo xam ne dafa jàng ci affaire téléphone intellectuel, da ngay xam ne ngay wax ak moom. Sooy vidéo mën na génn suba fii, ku ne am na vidéo, munoo fexe ba nekkoo xale su ne topp la ba nga def lu ne mën a génn sa awra fu ne ci àddina. Kon booy wax ci lii kuy génn awra, nga xam ne ngay wax ak moom. Aw ma looy wax ci moom ci lenn. Du ma juge kaay ba wax la, doo ma dugal ci loo xam ne xaw ma ko.
Non non, sénégalais nga, ay sénégalais yu bari seen dund yàqu ci jëf ji nga ju ñaaw ji nga xam ne mu ngi ko doon def.
Du ma kaay sénégalais la c'est man kaay ma xamal la buy, waaye da may congaan, du ma doo wax loolu lu ma bëgg la wax wala may def lu ma bëgg la def.
Yow bul.
Man ku nekk ci àddina am na ko la motif ci àddina loo xam nit yor na ko. Du ma wax ci moom bu subaa mu génn xolam tàng mu génn samay awra ci mbedd mi, dama am njaboot. Looy wax ci moom na nga ko xam ci wax li may wax ci moom. Koo xam ne da ngay toog sax mu génn sa awra, ngay waxtaan mu génn sa awra, nga xam ne mu ci sa biir lay dugg, sa biir yaram génn sa lépp, looy wax ci moom da ngay xam ci moom. Affaire technologique dafa garaaw te man jànguma. Naa wax lu may wax ci lu may xam ci moom. Moom daal jàpp nañ ko, ñi ko jàpp nañ ko lijjantil seen bopp. Sama yoon nekkul ci coog kocc, sama yoon nekkul ci bar moom, sama yoon nekkul ci.
Yow ni ngay waxee ni, est-ce que mënuñ jàpp ni vidéo yi ñu wax ni yoroon na ko war ko publier, publier gu ko, mu toll ci 4000 et quelque, mënuñ xalaat ni sa bos ci la bokkoon kon?
Billaahi wallahi wa taala, sama bos mi am mi ngi ci. Man ni ma leer a naññ, parce que man soboon naa fu ne laa doon dugg, lu ne laa doon def ci àddina. Man leen na ma ni am na samay vidéo, moo tax may wax ak moom nànk, du ma ko wax bu suba day génn, ala kulli day génn, du dee ci ba day génn far force. Te bu génne day gën a mer, bu génne xob day gën a tàng, day gën a publier. Moo tax lu may wax ci moom naa xam ci moom, xawlu ma Kocc dara, xawlu ma Barma dara. Moom daal moo yor ay vidéo am. Man daal li may wax ci yow mooy daal na la état, na la yoon teg loxo, na la yoon lijjanti, waaye xaw ma leen lu ma ci wax sérieusement. Doo ma dugal ci waxi awra, du ma rewle kat, du ma gynécologue, du ma jongal kat, du ma opéré kat. Awra da nga koy laaj ñi def awra wala nga laaj ko gynécologue yi.
Pawlish, dund nit ñi mu yàq, ay artistes yoo xam ne seen carrière yàqu na, ay nit ñoo xam ne loolu aussi doo ci wax yow, ngay xalaat sa bopp.
Billaahi wala ñoo yàq seen bopp, ñoo ko yàq seen, ñoo ko yàqal seen bopp ci àddina. Yàlla dafa def guddi def bëccëg. Li ma mën da kon naa mais Kocc Barma yi bari na ci dëkk bi. Xale yi danoo jël benn moment boo xam ne wala danoo jël loo xam ne seen àddina tant que nekkul ak yow génn say vidéo duñ la may jàmm, duñ xam jàmm. Tant que nekkul ak yow di la vidéo ni am jàmm. Kocc yi bari na, dafa génn ko rek. Mais Kocc yi tey moo tax ma ne nit bu sax waajur bu góor gaañoo jëlal téléphone sànni ko, parce que boo duggee ci kii di nga gis Kocc numéro 2 wala Kocc numéro 1. Dama lay wax Kocc bari na. Des fois ji góor di nekk ak jigéen technique téléphone am te di ko gis mu def ak moom rapport, su paree di ko seetaan di ko war ay xaritam. Kocc yi bari na. Bu dee loolay Kocc, Kocc yi àdduna bi ay Kocc lañ. Jigéen dañ koy wormaal, jigéen dañ koy suturaal, bànneex ci ñoom ñaar ñëpp lay dem. Jigéen bu def sacrifice ñëw jox la boppam, kon desel dara ci àddina. Lu ko lu ndey nga koy vidéo di ko partagé. Yéen ñi tamit lan moo tax luy ndey ngeen di jël seeni awra di ko envoyé góor? Góoru léegi jar na envoyé awra. Xale yi mën nañoo génne téléphone, ndaw yi dañuy génne téléphone. Nit boo ne awra da nga koy wormaal, awra da nga koy suturaal. Li nga ma laaj nag du ma ci offensé parce que du ma gynécologue, du ma gynéco.
Du ma jongalkat, du ma rewlekat. Da nga koy laaj ni gynéco waxi awra moom da nga may dimbali ngir dimbali
Mais ci fee yi laa bëgg ñu wax ci. Dama ni Kocc, lu tax ñu bari ràññeeku, dafa am ay artistes, ay ndaw sénégalais yoo xam ne ñii seen dund yàqu na, ñii seen carrière yàqu na, ñii vraiment ñu ngi dund ma nekkatuñ ay nit, ndax jëf yu ñaaw yi mu doon def, jël vidéo jàmbur publier ko, yàq sa àdduna wala di ci wut xaalis. Loolu yow jàppoon ni aussi war nga ci wax ci sa xalaat en tant que sénégalais, ñaawlu ko quand même Pawlish. Loolu da nga ko war a ñaawlu comme sénégalais yëpp.
Kocc leen futti.
Mais moo publier vidéo yi, ñëpp gis ko.
Kan moo futti sa bopp? Ñoo futti seen bopp de. Yow est-ce que futti nañ la yow? Yow est-ce que da laa publier? Ana sa awra mi ngi ci yow? Est-ce que da nga ko génne? Ñoo futti seen bopp de, ñoo wane seen bopp. Mosoo Kocc buy génn ci yow, sa yére lay génn ci yow ak say verre. Du génne sa awra parce que futtee ko. Ñiy futtee ko ñoo war a condamné seen bopp. Lan mooy ndeyu nit ni mu fooree awra nga xam ne yow xanaa xamoo yow man diw lu ko génn yombul. Xale yi damaa bëgg ñu demee loolu esprit. Chaque fois ma répété ko, lii génn mandiw yombul. Mandiw accident génn ko, xeex génn ko, xaalis génn ko, dóor génn ko, saaga génn ko, xas génn ko. Ki koy génne mooy jigéen. Kon ku jigéen ko moo war a wormaal boppam, suturaal boppam. Chaque fois mu wax la ñoom ñoo war a suturaal seen bopp. Lan mooy ndeyu jël sa awra vidéo ko envoyé ko góor? Lan mooy loolu? Góor yi léegi seen téléphone yi fu ne lay changé, chaque moment ñu changé téléphone, chaque mois seen téléphone yàqu. Lan mooy nit da ngay warmaal sa bopp, warmaal sa bopp. Kocc lu mu def nii ci addinaam ñoom ñoo ko may loolu. Yow Kocc dafa génne sa awra, Da ngaa vidéo sa awra, da ngaa vidéo sa awra yow.
Génnewul sa bopp.
Mais kon yow kon mu ta génne ñii vidéo ñoo war a condamné seen bopp. Góor jarul yenn yi, jigéen jarul yenn yi. Guddi dafa am, bëccëg dafa am. Yàlla soo gisee mu def bëccëg ak guddi pour war a warmaal seen suturaal seen bopp la. Ñu ngi nan ko wax ne dee Kocc téléphone am la yor, seede Yàlla ñu ngi noddu. Kocc téléphone am la yor, Kocc li technologie am la yor. Luñ ko wane ñoom ñoo ko yónnee wala ñoo ko wane boobu wala moo ko loxo ci boobu ñëwul sa biir nekk sumi la photo la, ñoom ñooy photo seen ñoo yónnee seen lu dig njaag, ñoom ñooy njaag.
Xanaa Kocc sa xarit la? Parce que ku wax Pawlish wax Adamo aussi, nee nañu Adamo xaritam la ak yu demee noonu. Xanaa Kocc sa xarit la woon? Du ñàkk man ni nga waxee mën naa jàpp ni xamoon nga ko.
Man kaay ma xamal la ñaar, yow yaa ma xamloo Kocc nii tey, xam naa da maa bëgg a dugal. Man moom Yàlla damaa dimbali ci yéen nii, damaa blanc ni neige.
Dama ne ndax sa xarit la xamante.
Mooy di kon yow ay xarit lañ ma yow, may ko xarit kon xanaa xam nga ko ci yow parce que ay xarit lañ ma yow. Nit boo xamee ni da nga ko war a xam, xanaa ay xarit lañ ma xarit ko ci yow parce que ay xarit lañ ma yow. Sa bakkan bu weex xanaa ay xarit lañ ma yow, da nga dina sa ñaq bakkan bi.
D'accord. Mais tey polémique bi ci am Pawlish, yenn ci ay artistes yi jug, yenn artistes yi jug aussi dem ku mel ni Mbathio yóbbu ko ci
ñoo génne seen awra. Ku ci génne sa awra ñu wane ko. Awra da nga koy nëbb, silib dafa am, tubéy dafa am, caay dafa am, sër dafa am. Awra fu mu nekk daa sori, boo ko fa génne yaa ko génnal sa bopp. Kenn du la jàpp ne la summi ko, kenn du la jàpp ne la génne ko. Nit ki yaa fi awra soree ni mu sore nga fexe nga ba génne ko, yaa génnal sa bopp. Kuuñoo lafañoo gaanawoo, kenn tekki la, yaa tekki sa wane sa bopp. Kon lu ci xew na nga ko jël sa propre engagé sa bopp. Awra fi mu nekk dafa sori. Awra nekkul ci bët, nekkul ci nopp, nekkul ci gémmiñ. Awra mi ngi ci nit, ci suufu nit, au fond. Bala nga ko xam suba yi nga sol teg ci silip takk ko ba mu dëgër, bu génnee yaa ko fa génne, yaa ko fa wane. Moo tax man bëgguma di jël condamné def lii. Ñoom daal ñoom seen biir la ñoo génne si.
Ciy tudd sa xarit Adamo ba naan njortu nañu ni yoon mën na dem balancer ko mandat d'arrêt yu demee noonu, loolu loo ci xalaat?
Chaque fois ngeen diggante ak Adamo appel vidéo, des fois ngeen def émission ci appel vidéo ni nga ma jëlee nii da nga ko jëlee laaj ko noonu, parce que deewul, jàpp ñu ko, kuuñul, doful, dara dalu ko. Boo ko laajee dina la tontu ci lu leen nañ, te xam naa ne mën na tontu, xam naa ne mën na tontu. Da nga koy laaj Adamo nank mu tontu la question boobu, da nga koy woo Adamo laaj ko ko. Man xam naa ko, boo ko laajee dina la tontu ci lu leen nañ parce que ragalul. Boo ko laajee dina la tontu.
Lu tax mënoo si tontu?
Du ma ci tontu parce que sama yoon nekku ci. Un point tiré, waaw.
Alors Pawlish Mbaye moom la Sénégal Buzz ak seen Buzz di am ak jotaay Pawlish.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.